Ma ñëw ci honorable. Ah, léegi dañuy tënk ci wàllum peine de mort bi. Waaw, parce que aussi bëgg nañu tey jii yéen ñi nekk Assemblée nationale, askan wi wóolu leen, yóbbu leen fa, yéen a ngi daganaat baat pour dellu fa. Mais dafa bokk ci ay questions yi nga xamante ne askan wi aussi am nañu d'accord, am nañu favorable nag, mais la majeure partie, boo jëlee 80% ci askan wi, dañu bëgg tey jii peine de mort bi, ku rey ñu rey la, parce que vraiment li ma benn góor waxul rek mooy kuy kaas dañoo reyul sa ndey, mbaa ñu rey sa baay, mbaa ñu rey sa sœur, mbaa ñu rey sa jëkkër wala sa soxna. Mais yooyu ñooñu dund loolu aussi tey jii dañuy am esprit de revanchard, xaar di xaar kañu ka leen rey génn ñu mën a fayu. Est-ce que tey jii du solution ku rey ñu rey la?
Waaw, jërëjëf Mass. En tout cas bu ñu santee ñi fi jël kàddu yëpp, kenn ku nekk wax nga la nga xamante ni jàpp nga ni bu ñu ko defee solution am. Solution bi moom mooy delluwaat ci li ñu Yàlla sant, Alxuraan. Loolu mooy solution bi. Mais est-ce que danañ si dellu wala duñ si dellu? Loolu mooy question bi. Parce que boo jëlee Sénégal, ça fait 95% ci ay jullit ñoo fi nekk. Mais 95% yi ñoom ñooy fal, ñooy folle. Est-ce que ñoom bu ñuy fal nit ki, dan naan la dañoo bëgg nga fal ñu ba pare nga appliquer ñu lii nga xamante ni moom l'islam wax, wala dañ lay fal pour nga appliquer li nga xamante ni moom la démocratie wax? Y a problème. Bu fekkente ni tey ku ne xam na ni yërmaane moom Yàlla moo ñu ko ëpp, yonte waxi nopp. Maanaam li ñuy yonte bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu ëpp yërmaane sax ci suñu ndey ak suñu baay. Kon kooku du indi lenn loo xamante ni dafay maanaam teg coona ak loo xam ne lu metti la jëme ko si jullit yi. Waaye comme ni nga ko waxee, man umra boo demee Arabie Saoudite, bu waxtu julli jotee sax dañuy wàcc seen biti yi jaay war dem julli ji, kenn du fa laal. Mais loolu li ko waral mooy lan fa teg muy sariya, nga xamante ni képp ku sàcc ñu dagg sa loxo, ku rey ñu rey la. Moo tax rey yi bëriwu fa. Kooku dañuy appliquer sariya. Boo demee États-Unis, appliquer wuñ sariya. Loolu mooy problème. Maanaam li ñuy def dañ ko appliquer pour demee démocratie la, waaye duñ ko appliquer. Moo tax ñaar yi bokkuñu.
Bokkul, absolument.
Moo tax fële rey yi bari fa malgré que peine de mort am na. Waaye fii dañuy appliquer 100% sariya. Loolu mooy différence. Jullit ak ku dul jullit mun ñooy yomb ab àtte.
Ok, mais est-ce que pare ngeen en tant que kii député pour mën a yóbbu Assemblée nationale?
Man nag li ma ci li ma ci wax mooy bu fekkente ni askan wi tànnaan nan ma nekk Assemblée nationale en tant que doomu daara, man li ma gënal mooy ñu appliquer li Yàlla wax, yonent bi salaa wax, te suñ kilifa di loolu lañ bëgg. Bu ñu ma tànnatee ma dellu ensemble day ñu am fa majorité, ñun ñi nga xam ñoo opposition bi, man dinaa déposer projet de loi pour ñu jàll loolu.
Peine de mort.
Peine de mort. Mais encadré. Encadré, parce que aussi peine de mort encadré dafay am solo. Maanaam c'est-à-dire waruñu def rek peine de mort boo xam ne globalement, ndax comme ku ne xam na ni ku dul Yàlla da ngay juum. Te am na noo xamante ni bu ñu ko defee, ki nga xamante ni topp nan ko ba nga xamante ni xam na ni moo def li te moo ko rey ci tayif, comme ni ko Yàlla santaane, yonent bi indi ko ci hadis, su boobaa ñu rey ko. Bu fekkente ni koo xam ne nag maanaam daf ko def te teyu ko comme ni ko yonent bi waxee, su boobaa tamit ñu defe ko noonu. Man loolu laa jàpp. Waaye bu fekkente ne majorité bi nag ñoom ñooy fal, te ñuy fal ay jullit lan, te jullit yooyu fal ki ñuy fal maanaam mun ñu appliquer ñoom li ñu bëgg, kon ñu yow ñu xoolaat nag jullit yooyu noonu. Parce que loolu moom mooy li am. Ndax ñi fi nekk ñëpp ñoo fal Macky Sall mi si bari. Léegi Macky Sall yi mii, ku ne xam na ni ñun ñi nga xamante ni tey ay doomu daar lan, indi leen projet de loi pour ñu criminaliser ngóor jigéen, Macky Sall lànk. Te ñoom ñoo leen fal, ñoom kilifa yi. Léegi est-ce que maanaam ñooñu dañuy continuer di ko joxaat majorité ci élection yi 31 juillet 2022 pour que mu gën a continuer lawal ngóor jigéen, waaw wala déet? Te ñun ñii di wax ak yow, loi boobu ñun dañoo jël mooy suñu première loi bu ñuy war a wote Assemblée nationale bu ñu amee majorité opposition pour criminaliser loi ngóor jigéen.
Ngóor jigéen.
Waaw, mooy première objectif bi nga xamante ni opposition bi yëpp d'accord nañ si ba signé ko, ba nga xamante ne kilifa diine ñooñu ko sant, rawat na sëñ Mountakha, ñu signé ko ni bis boo xamante ne ñun am nañu majorité Assemblée nationale, ñun opposition bi dañu criminaliser li nga xamante ni mooy ngóor jigéen ci réew mi. Kon jàpp naa ne am na loi yoo xamante ni en tant que membre de nekk député, nekk vice président commission loi, am na loi yoo xamante ni baaxul. Mais am loi yoo xamante ni war nañ ko càmbar, seet ko ba nga xam ne moom la askan wi soxla, muy bëgg-bëggu réew mi, ñu mën koo def. Ndax bari na si loo xamante nag ci ñi koy doxal la. Ndax loi yi si baree baree bari nañ koy wote assemblée, comme ni ko Mame Matar waxee, ak ni ñu koy appliqué dafay am ay différence. Da nga gis benn loi boo xam ne dañ ko indi Assemblée nationale, loi 2017 boo xam ne indi nañ ko Assemblée nationale, wote ko assemblée. Indiwaat ko 2019, modifié ko, 2021 bi dañ ko modifié waat, muy ñetti yoon yoo xam ne si benn loi la. Ni nga xam noonu la ñuy tëgg loi yi, buñ ko indi dañ koy yàkkamti, procédure urgence lay doon.
Boo xamante ni une semaine lay am, nit ñi duñ ko càmbar, duñ ko war a càmbare, mesure tamit que ni wote ko, loi bi appliqué, bu ko defee subaa si bopp baadool lay moom lay dal.
Moom lay dal.
Loolu mooy problème bi.
Absolument. Kon ñu ngi xaar ci yéen aussi, bu leen Yàlla fale, ngeen bu leen Yàlla may majorité, ngeen góorgóorlu ci aussi ci askan wi.
Bu ñu Yàlla mayee Incha Allah.
Waaw.